Bismillah. Kon ñu fàttali ne ñi ngi ci téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibnu Abi Zaydin, ñu toll ci di téere fiq, ñu toll ci suñu dar 59, tolloo nit fi muy jàngale wàllu ab sëy, li koy takk ngir mu mën a baax. Suñu dars bi ñu jàll jàngale woon nañ ci ne kilifa du mën a ñàkk, te mooy ki nga xam ne mooy maye ndaw si. Waxoon nañ tam sart yi daje ci moom ngir mu mat kilifa. War a xamle itam li nga xam ne mooy sadaq, muy ak can. Moo tax mu ne wa sadaqin, ak can. Can nag mooy alali sëy ji nga xam ne moom la ñuy may ndaw si. Waxoon na it wa saaxiday adlin, ñaar ñu maan na ñoo xam ne ñooy seede sëy ba. Mu ne woon fa in lam yushhida, bu fekkee wutuluñ ko ay seede, ñaar ñu maandu ñoo xam ne ñëwuñu seede sëy ba, fil aqdi, ca pas-pas ba bañ koy fas, amuñu woon ñaar ñu maandu ñu ko mën a seede. Fon kon falaa yebb nii, bu mu xaraf moom jëkkër ji, bihaa, ci ndaw si, xataa yushhida, mbate dañ leen a wutal ay seede, ñaar ñu maandu. Daa bëgg wax ne rek su fekkee bañ koy fas ci wéet li woon, kii may rek la woon ak ki muy may, amuñu woon ñaar ñu maandu ñu ko mën a seede, du tee sëy ba baax na, waaye nag balaa tëdd ak moom nañ ko wutal ay seede, siiwal ko bañ xam ne diw may nañ ko diw. Ñaar ñu maandu nag mbooloo mu bari mën na leen a wecc. Ñaar ñu maandu fu ñu ko amee doy na, waaye nag dañ ne lu mbooloo mi gën a bari it mu gën a baax rek. Loolu tax ñaare ñu koy defee ci jàkka ak di ci dàkk waxtu timis yi nga xam ne jàkka ji dana ko faral di bari mbooloo, ngir mbooloo mu bari mën koo teewee, mën a seede ne diw kat léegi moom soxna si diwa, ba fu ñu leen gis ëllëg xam ne ñu war a ànd lañ di ànd. Léegi nag kon ci can ci lañu toll, muy sadaq. Mu ne wa aqallu sadaqi, gën gaa néewi can, rubu dinaarin, mooy rubu dinaar. Gën gaa néewi can mooy rubu dinaar. Loolu moo tax nga gis bu ñuy takk ab sëy, teewal loo xam ne moom lañuy fase sëy ba, nga xam ne du loola rek mooy alali sëy ji, waaye loola lu ñuy teewal ci jàkk ja la, dàkk ci mu doon gën gaa néewi can, ba nga xam ne lu néew néew can gi moom dara dugg na ci. Waaye kenn ku ne xam na ne teewul gis nga ne dana am lim buñ yëkkati toftal ko ca mu doon alali sëy ji, waaye nag da cay am lu ñuy teewal ci jàkka ja takke ko sëy bi. Loolu nag léeg-léeg ñu dàkk ci gën gaa néewi can. Gën gaa néewi can nag buñ ko waxee day loo xam ne bu ko yéesee sëy ba du mën a baax, ndax àq Yàlla daf ca aju, te la cay àqi suñ boroom ndaw si mënu koo jéggale, àqi boppam la mën a jéggale. Su doon ndaw soo xam ne da laa bëggut a topp dara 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 ci may gi, kon faaw mu ne la joxeel rubon dinaar gën gaa néewi can, muy àqi suñ boroom ji. Li ci aju ci man nag mën naa ko jéggal, waaye lépp lépp moom mënu koo jéggale. Ku ne la woon takk ma rek te bañ maa jox dara, loolu du tax sëy ba baax. Gën gaa néewi can nag muy rubon dinaar wala salaasa daraahim, ñetti dërëm ci dërëmu yoon. Njëkkoon nañoo jàngale téere bi ci ay enregistrement yoo xam ne xañ na leerutoon dëgg-dëgg. Yooye jamono itam waxoon nañ gën gaa néewu can na mu tolloon ca yooyu jamono. Boobaak léegi xaw naa yàgg, moo tax ñu indiwaat ko ci jamono bii ñu koy defaat nii nii, fi nga xam ne fi la or bi toll, ñu mën cee wanewaat rubon dinaar nan lay toll, ndax loolu luy soppiku lay doon. Comme day soppiku nag, du day laaj saa boo koy jàngale rek nga leeral yow ci jamono bi nga ko doon jàngale fi mu tolloon. Ok, moo tax bu fekkee ci 2018 bii ñu nekk nii, bu dee ci or bi nga xam ne léngoo bi la, nga xam ne tëggaguñ ko ci dara, matière bi noonu rek, dem na ci 5000 yu tegal 140 ak lu tegal ay weccet wu sew, ay fistin ak yooyu. 5000 yi dana tegal 140 ak lu topp. Su fekkoon ne danga koo xool ci or bi nga xam ne itam defar nañ ko ba mu ñëw ci, ba mu génn ci étape bu njëkk bi, nekkatut léngo or bi noonu, nga xam ne danga naan 21 la ba 18 la ba 16 la, foofu tam bu fekkee 21 bi la, dana mat 4000, maanaam 4000 dana tegal 640 moom itam ak ay fistin daanaka. Mooy bu fekkee 21 la. Boo ko xooloon ci lu mel ni 18 tam, dana dem 19 000 yu tegal tuuti. Kon daanaka mën nga ne can gi ci 5000 daal ak lu tegal ci la nekk. Ci 5000 ak lu tegal ci la nekk, mooy gën gaa néewi, maanaam gën gaa néewi can, muy rubon dinaar. Nga xam loolu mooy li gën a néew rek, nga xam ne waru koo yées, waaye mën na ko ëpp di dem. Ndax can moom tëkkuwul fenn, loo xam ne soxna si jaral na la ko te nga yéene ko ko rek, mën nga koo defal. Teewul nag su fekkee dëkk bi nga nekk am na luñ baaxoo joxe ci can, danañ taamu rek nga def lu jaadu. Du tee nag buñ la joxee sa soxna, loo ko bëgg defal nga defal ko ko. Waaye su fekkee ñenn ñi dañuy ëppal ci can, day tax ñenn ñi am soxna daf leen di jafe. Fekkee ñi nga xam ne dañoo xaw a woomal dañuy dikk di def ci jigéen lu baree bari, day tax ñeneen ñi ñu am soxna daf leen di jafe, ndax jigéen ñi kenn ku ne lañ mayoon moroomam ba muy sëyi day bëgg ku ko may lu toll noonu. Su ko defee dana ci am ñoo xam ne duñ ko mëne noonu, kon ñooñu day mujj soxna daf leen di jafe. Ngir bañ a jafeel mbir yi nag, tax na mën ngaa joxe rek lu jaadu, bu ko ëllëgee nag loo ko bëgg a defal nga defal ko ko. Loolu mu wax nag bu dee ci or rek la, waaye bu fekkoon ci wàllu loolu mu wax ne salaasa darahim, ñetti dërëm yooyu, moom it boo koy xool ci jamono bii ñu toll nii dem na ba egg ci 28 500, parce que moom itam li ko manqué 5000 bariwul. Boo koy xool ci salaasa darahim yooyu nga xam ne moom itam mooy gën gaa néewi can, ndax rubon dinaar bi dafa tolloog benn ngaraam ci or bu tegal 225 milligrammes. Loolu boo koy xool ci jamono ji ci léngo or day dem ci 5000 yu tegal. Bu dee ci xaalisa dem na ci 5000 yu manqué 300, 28 500. Loolu nag laa wax ne moom mooy li nga xam ne da nga jël dara ci bu ñuy takk soxna si indi ko. Bu dee ñun fii 3000 la ñuy indi ak 200, ndax Cheikh Mahamadul Fadal moo indi woon 3000 yi, Cheikh Abdoul Ahad tegaat ci 200 ya nga xam ne moom la ko tedd ki waxoon ci jamonoy njaareem ja. Sëñ bi jamono ya muy nekk njaareem daa waxoon ne jigéen ñi nañ ciy joxe canu 200. 200 yooyu jamono nag ku ko xooloon léegi ay junni junni lay doon. Yooyu jamono la 200 manoon bari na lool. Cheikh Mahamadul Fadal ñëwee indi ko ci 3000, Cheikh Abdoul Ahad ñëwee jëlaat 200 ya ko tedd ki waxoon dolleekaatu ko ci ngir ñaari lim yi mën a daje, muy 3000 ak 200. Waaye 3200 yooyu ni ma la ko waxoon rek, xam nga ne lu ñuy joxe ci njëlbeen la, waaye foo ko fekk rek alal ja du yam foofu, dana am lim bu njëkkatiwaat nag joxe ko ngir mu mën caa waaj. Loolu lépp nag boo ko boolee mooy alali sëy. Kon xam nga loolu moom foo ko boolee lu néew néew dana mat rubon dinaar. Kon nag bokk na ci li nga xam ne loo am solo te mat di bàyyi xel, buñ lay may soxna nga fexe ba góorgóorlu ba yëg ne la nga ci def mat na rubon dinaar, ndax mooy li nga xam ne bu ko yéesee gën a néew te sëy ba daf dul mën a baax. Te ab sëy nag lu mat di bàyyi xel la ba lépp lu ko mën a yàq nga mën koo fegu, ndax bu sëy baaxul da nga yor sa soxna defe ne yaa ngi ànd ak moom ci yoon, te fekk ànd ak mu ànd gu araam la, te loolu ku ne war na koo daw. Kon luñ la yombalal yombalal soxna, na nga fexe ba gën gaa néewi can nga def ko ci. Suñ jamono bii ñu toll may wax ak yéen nag, gën gaa néewi can moom lu mu néew néew war naa mat 5000. Lu néew lu nit néew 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 lu man war naa fexe ba buñ ko mayee soxna lu néew néew na ci def 5000. Donte amoo lépp fa saasa it, yoon nangu na nga avance di jox di joxe ba ba muy mat. Yoon nangu na loolu ci ak can. Ak can yoon nangu na ci nga joxe dara te matul ngay mottali ba ba muy mat. Waaye daal loolu lu mat di bàyyi xel la, na nga fexe ba soxna moom lu mu néew néew nga def ci gën ngaa néewi can, te mooy rubon dinaar. Te jamono bii may wax egg na ci 5000 yu tegal tuuti. Soo ko toppee yenn lim yi nag mën nga ko indi ci 5000 wala lu yées tuuti. Kon 5000 daal xiyaasu na ci kuñ may soxna nanga ca def lu ko mat. 3200 yi dañ ko indi rek ngir dàkk lim bi ñu suñu Fallu joxoon ak lim bi ku tedd ko joxe woon. Waaye 3200 yooyu foo ko joxe bañ fasal la soxna ci jàkk itam, na nga fexe ba dolli ko ba mat 5000, bu ko mënee ëpp yi sax moo gën.
Ndax soxna moom la la ca war ca waajtaay, defe naa ne lum néew néew war a mat 10,000 ci ñeneen ñi. Jamono day dox, moo tax ay at ca ginnaaw boo masaan xool salaasa darahim daanaka day egg ci ay 500 rek la daan toll, ay 500, waaye léegi dafa yokk lool. Moo tax doon naa ko leeral tam ci wàllu miraas mi ci Ibnu Ashir bi biñ koy jàngale. Fi ne booy xool daanaka li war a nekk nisaab ci jamono ji, buñ ko xoolee lim bu xaw a bare lay doon. Jamono yu yàgg boo ko daan xool nisaab ci azaka da daan toll daanaka ci ay 100,000 yu tegal 2000, 510 000. Foofu boo xoolee fi or toll léegi, da ngay gis ne kon léegi maanaam nisaabi asaka romb na foofu di dem. Nisaabi asaka léegi yéeg na lool. Te yooyu itam yu mat di bàyyi xel la. Maanaam azaka ak gën gaa néewi can gi ñuy wax day dox, daa ànd ak jamono di dox, fiksiwul fenn. Fi mu ne at mu jot bala ngaa génnee azaka war ngaa laaj fu or bi toll, ñi ko xam ñu wax la, ca ngay door a mën a xamee ndax am nga nisaab wala amoo ko. At mu jot war ngaa laajaat mbir yi fan la toll, ndax day dox, day yéeg ak di wàcc. Moo tax bu dee gën gaa néewi can it, comme dañ ko aj ci or ak yu mel noonu ak salaasa darahim boobu ñu ko yéegal, or ak xaalis ci lañ koy xool, te ñoom it dañuy yéeg ak a wàcc léeg-léeg. Moo tax ñoom it jamono bu nekk day laaj léeg-léeg nga xam fuñ toll. Kon ba tey ñu ngi ci téere bu ñu wax risaala, doon jàngale itam toll ci li nga xam ne mooy wàllu nikaax, mooy luy takk ab sëy. Ñu waxoon ci ne ab sëy du mën a baax te amul kilifa, muy alwali kiy takk su kiy mayee soxna si. Waxoon nañ ko ak i sartam. Waxoon na it sadaaxa du ca mën a ñàkk, muy can, mooy alali sëy ji ngay def ci soxna si. Waxoon nañ nag danañ ci bëgg ñaar ñu maandu ñu seede ko ba wane ne diw mii may nañ ko diw. Ñaar ñu maandu nag buñ ko amul ci jamono ba ñuy takk sëy ba, du tee sëy ba baax, waaye ginnaaw ba bala ñu ko jébbal nañ wut ay seede. Ñu maandu nag nga ne diw mi daa maandu, daanaka léegi yombatut a xam, waaye buñ dajalee mbooloo mu bari rek baax na, buñ fexe ba mbooloo teewe ko rek baax na. Su ko defee gën gaa néewi can nag xamle nañ ko, waaye bari can moom yemul fenn. Loo xam ne soxna si jaral na la ko rek, soo ko mayee itam yoon nangu ko. Waaye waxoon naa ne it taamu nañ su fekkee da ngaa nekk ci béréb boo xam ne ñëpp maasi woon ci am-am, te bu ngeen seeralee seeni can dana tax sëñ daara yi buñ duggee fenn mu xaw a jafe. Loola jar na ña woomal du tee la ñuy def ci jigéen ñu limité ko ba ñëpp mën a am soxna. Bu ëllëgee rek loo bëgg a terale sa soxna nga terale ko ko. Sëñ daara yi nag buñ jàpp ne ma leen tooñ, ndax maa ngi ci biir, maa ngi ci biir sëñ daara yi ak baay seex yi nag, baay seex yi wàcc ci daara yi muritu ba wàcc noonu, yéen a ngi ci biir. Waaw, fi ne bu gaa yi seeralee mbir yi rek day tax suñ classe yi buñ jógee mbir yi day xaw a jafe noonu. Mu jàll wax nag ne walil abi ñeel na bàyyi inkaaxu ibnatihi, maanaam maye doomam bu jigéen al bikr bi di ab xiig, mooy boo xam ne mësta am boroom kër, am na sañ-sañu maye ko bi xayri isniha, ci lu dul ndigalam, mooy ci lu dul mu di ko tàggu. Baay am na sañ-sañ ci maye doomam bu jigéen te du ko tàggu. Waaye fi jamono tollu nag, ku yebu di tàggoo ak lu la ko yoon may may rek, boo yeboo bala ngaa may kenn sa doom bu jigéen nga laaj ko ba xam bëgg na wala bëggul. Ndax boo jógee ci sañ-sañ boobu ba def ko te bëggul tam, yàqu-yàqu rek lay jur, yàqu-yàqu rek lay jur. Seetlu ngi ne daanaka sëy yi ñi takk ci jamono ji, 100 buñ ci takk balaa déwéne daanaka 30 yi day daal di dañ. Soo jógee ci sa sañ-sañ rek ba jël sa doom maye ko ku bëggul, daanaka du fa yàgg, xuloo la ñuy def rek mu tas. Ndax lu ci bari léeg-léeg nga jël nit di ko may te fekk am na kum doon bëgganteel te doo ko yëg. Jamono moo tëdde noonu. Kon donte sa doom bu jigéen la bu ma sugu te sëy itam, li ngay am sañ-sañ ci jël ko maye te doo ko tàggu itam, li gën a wóor rek boo bëggee lu sax baye ba nga di ko laaj ba mu wóor la ne ka nga koy may bëgg na ko. Nit moom lu mu bëgg jëfal ko bu mbëggeel ga dëggoo, kam koy may su ko bëggee rek dana muñ lu bari nangoo toog ngir bëgg ga. Waaye soo ko mayee ku mu bëggul nag, jafe-jafe ak yàqu mbokk rek lay jur. Te it na nga xam ne nag bala yoon naan la may naa la nga maye ko te doo ko laaj ndigal itam nag, xamal ne yoon nag Santoon na la it na nga wutal ko am nawleem, nawleem ci diineem, nawleem ci léppam nag wax dëgg. Ndax nag at-tayyibaatu li tayyibiina wa tayyibuuna li tayyibaati la alquran wax. Góor ñu baax ñi dañ leen a war a booleeg jigéen ñu baax ñi, waaye jigéen ñu baax ñi it nañ leen booleeg góor ñu baax ñi. Dañu ma ñëw itam nga jël sa doom bu jigéen rek di ko may koo xam ne alal la tax nga di ko ko may, waaye jikkoom rafetul, amul diine, jikkoom rafetul, amul diine, waaye nag am na xaalis tax nga bëgg a forcer sa doom may ko ko. Boo jàppee ne am nga sañ-sañu forcer ba di ko forcer di ko ko may itam nag, waroon naa fekk nga bàyyi xel ne Yàlla mi la jox sañ-sañ boobu itam daf laa waxoon ne na nga boole ñu mën a ànd, at tayibaatu li tayibiina wa tayiboona li tayibaati. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Mu ne wa in balaxat, ak doonte kàllafe na, xale bu jigéen bi la naan doonte mag la sax, nga xam ne daa yéex a am boroom kër ba nekk magum jëmmutam, teewul baayam sañ na koo forcé maye ko te du ko tàggu. Waaye loolu moom ba jamono yi baax rek, waaye jamono ji moom képp ku may ni te tàggoo ko danga ci am mbett. Kon fexe ba sa doom it nga wutal ko ab nawleem baax na ci lool. Nawle nag moom buñ ko waxee lislaam nawlente gi mu xool moom mooy pas-pas, mooy ngeen bokk de ay jullit ak rafet jikko itam. Waaye nag li nga xam ne day jëm ci wàllu waasoog yu mel noonu, loolu sharia moom da ko bàyyi ci loxoy kilifa yi rek. Maanaam kee pël la, séeréer la, kee wolof la, ndax danaa may sama doom pël, ak pël bi naan man tam ndax danaa may sama doom wolof, séeréer bi noonu, yooyu noonu, ba ci sax yeneen xeeti waaso yi ñu tuddaat ci biir naan kee géer laak, kee ràbb laak, kee tëgg laak, yooyu moom sharia li jëntiwu ko, da ko bàyyi rek ci loxol kilifa yi. Loolu itam su fekkee soxna si moom itam taamuwul nga yóbbu ko ci koo xam ne jàpp na ne du nawleem ci anam yu mel noonu itam, bañ ko caa dugal moo gën, ndax soo ko ci dugalee ëllëg yàqu-yàqu rek lay jur. Góor gi itam su fekkee da nga ko bëgg a may ci yu mel noonu yoo xam ne jàpp na ne ka nga ko bëgg a may nawlante wut ak moom ba bëggul, soo ko forcé may ko ci soxna it ba tey ëllëg yàqu-yàqu lay jur rek. Nit moom ci jikko rek lay gën a moroomam, waaye nag comme yooyu itam aada andi na ko te ay gëm-gëm la yoo xam ne mën na la cee xeebe ëllëg ba xeeb ci sa njaboot it day xaw a xorom. Waaw, waaye loo ci xam ne nag moom jiboo ngeen ci rek mën naa nekk, ndax lislaam moom nawlante gi moom ci diine ak mbaax rek lay xool. Waaye li ci des nag moom dàqu ko, waaye digalu leen ko it, da ko bàyyi rek ci loxoy kilifa yi. Nga xam ne kon yow baay bi soo jëlee sa doom am keneen koo ko bëgg a may, yow baay bi nangu nga, laaj nga sa doom mu nangu, donte kookee ngeen koy bëgg a may sax daa am nit ñu koy xeeb ci yenn, waaye yéen ñëpp ànd ngeen ci bëgg doom ji bëgg naa sëy ak moom, yow baay bi nangu nga ko ko may te moom bëgg na rek, kooku moom dara nekku ci. Waaye nag saa boo xamee ne yaa ko bëgg a maye te yow baay bi am nga loo cay bañ te yaay kilifaam, sañ nga ko forcer maye ko, sañ nga ko bañ a maye, te am nga loo cay daw te yaay kilifaam, subaa sañ nga koo bañ a may ngir wan ko ne ko dangaa nawlonti wut ak moom. Loolu tax lislaam dikk teg la ci daan du am. Nga xam ne xale bi bëgg na, waaye yow baay bi yaa bañ loolu, subaa it lislaam du dikk dal ci sa kaw ne la lu tax nga mayoo ko ko, ndax loolu lislaam da koo jàppe loo xam ne ci loxol kilifa yi rek la tege. Waaw kay, su fekkoon nag doonatul ab xale boo xam ne danga koy forcer di ko maye, magum jëmm la mu dem ba delsi mbiram nekk ci loxoom moom, kooku ku bëgganteel moom yoon mën naa def ñu may ko ko. Waaye ki nga am sañ-sañu sañ koo forcer ci maye, mën koo dugal ci béréb, mën a génne ci béréb itam nag, kooku bu lislaam ji jàllee ak mbaax gi itam yeneen yi nit ñi xoolit, su neexee baay bi mën na ko koo may. Waaye nag saa boo xamee ne itam nag baay bi moo ko bëgg a maye waaye doom ji bëggul, foofu it baay bi bu mu topp sañ-sañu sañ a forcé bi, nga xam ne bu ko defee day juri yàqu-yàqu parce que bëggul. Moom daal li ci nekk ci détail yëpp xam ngeen mëne su ko lijjanti lépp lépp, loolu li ma ci wax doy na. Darsu boobu far na yem foofu rek, buñ dellusiwaatee leeral li ci topp, ndax boo koy leeral boppee day lëjaat rek, te li ma wax defe naa doy na.